Mu xam ni caaxaan jeex na. Mu bëgg jubóog ndaw si, ndeysaan, xamul nu muy def. Mu ni ko taaj ndaw si ni gees gees.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Badiane.
Taana, noo def?
Badiane, doo wax ci Jomba Ñaa?
Kuy Jomba Ñaa?
Pape.
Lu nga sa digganteeg Pape?
Dama bëgg a maye te laajuma sama avis.
Waa, demal, maa ngi fay ñëw.
Maa ngi dem.
Gis naa la de.
Salaamaaleykum. Pape. Pape.
Waaw.
Ça va, monsieur?
Ça va?
J'espère que vous allez bien.
Waaw, oui, waaw. Me voilà.
C'est-à-dire?
Ah, yéen jigéen te voilà kay, man góor me voilà.
Désolé, monsieur, mais c'est pas vous. Pape, il est grand, mince et de teint noir.
Ñii mii daa mel ni mu jógee Paris yàggut de. Français mi yii de wolof déggu ci dara, waaye tey laa lay yàq balaa soxla si gi nga soxlaa génn.
Sëñ bi, maa ngi dégg li ngay wax.
Ah, yow daa mel ni booy sekk mi nga soxla, booy sekk mi.
Soxna si koy seet.
Xamatoo ma. Et pourquoi tu demandes kan laay seet? Bien sûr que yow laay seet.
Yow waxuma la woon nga bàyyi ma xanaa.
Bàyyi la jàmm. Yow de newoon naa la boo dof dof loo ba ma bëgg la, di nga bëgg ma bàyyi la mu tëla. Te yow lan moo tax sax nga naan ma bàyyi la?
Man Yàlla baax na sax ba léegi dañ maa takkal morceau. Danga may bàyyi ci nii wala nga bàyyi ma ci nee de.
Dañ laa takkal sagar. C'est quoi mon problème dans tout ça? Bu ñu la takkalee sagar, na nga ko tekki.
Ah, yow foo dëkk?
Man suñu kër.
Fan mooy seen kër?
Suñu koñ.
Mais fan mooy seen koñ?
Suñu quartier xanaa.
Gis nga nag yow, bu yàggee nga dem ci département, ñu ne déeta waaye nga dem ci région, aha, yaa nga ca pays, boo ko xeebee yaa ngi ci continent, ñu ne déeta waaye nga dal ci galaxie.
Noo ko naan dee noonu?
Xanaa ni nga noqareewee ak ni nga may tontoo. Yéen génération bi, lan moo tax yéen xamoo leen nan nu ngeen war a waxee ak mag ak ni ngeen ko war a tontoo?
Ah, kon mag nga. Comme sa karaw gee bari nii. Je vois que tu as besoin d'un très bon coiffeur. Et puis sax yow moom, suñu waxtu fii lañ koy waxee. On se connaît très bien. Voilà, te sa caleçon bi nga bàyyi kër ga, Boo ñëwee di ko jël si, on va régler notre problème et à notre manière. Mister Cheveux, on se dit à plus tard.
Sama karaw gi daa bari.
Bëri na, mais pas tellement de.
Dama régler sa problème, boo paree nga ñëw ñu régler suñu problème ma ak yow.
Soo ñëw ñu ànd nga waxaale ak moom.
Yow du foo dem bàyyi fa say caleçon kay. Yaa engagé woon di bàyyi ma tegal ko samay sañ-sañ. Demal, sañ-sañ a ngi doog a jot, demal tegal ko say sañ-sañ. Kii mbaa amul lu mu yegg ci tubayam ji. Non, c'est que nag maa ngi doog a comprendre nag léegi woowam gi nag, wow li tax mu wow nii maa ngi koy doog a comprendre. Loolu muy yagar yagar yi, kii mooy genre góor ñooñu nga xam ne dañuy daan xàng ba xaaju guddi, sàcc yi di fëgg seen buntu yi naan waatu dañoo xool buntu bi cim.
Mu ni ko taaj ndaw si ni.
Fana, doo wax ak man? Boo noppee nii rek man duma xam fan laay commencer. Ngir Yàlla doo wax ak man? Noppi bu nga noppi nii mun na maa sax rey.
Deewal dem safara.
Alhamdulilahi rabbi alamin. Xale bu jigéen bi nga fi gisoon, kooku man wax naa ak moom ba sonn, ne ko na ma bàyyi, mu deene du ma ba. Wax naa ko nag di nga ma bàyyi ci nii wala nga bàyyi ma ci naa. Moom nee na du ma ba ba tey.
Loo ko ñamal ba mënu laa bàyyi?
C'est juste nag damaa xaw a jantal te tamit damaa neex ay ree. Man kay yow laa xam lu tax tipse woo.
Yow mi di ma saf ku dund dundam yëpp ba mu jeex di xaar malaaka yi ñëw jëlsi ko.
Yow moment yi nga tombé mooy bi ma siti bi sonalee rek, mais man damaa jantal de, gisoo loolu?
Yow koy macha Allah. Su ma meloon ni yow duma génn kër gi, damay tëju rek.
Man sax dinaa commencé tëju, te loolu sax laay def, di tëju nga xam ne keneen du ma gis, yow kese yaa may gis.
Yéex nga koo def, ndax rey benn nit moo gën rey junney nit. Tey nag loo mën ci man?
Tey xanaa ay fóon.
Kon de commencé soccu te sa caleçon bu may dégg nga lijjanti ji ko. Dama soxla nag 15 000 francs, c'est urgent.
Yow loo bëgg rek Yàlla nay jàmm. Dinaa commencé socc, 15 000 dinaa la ko lijjanti léegi jox la ko. Loolu du dara.
Hey, caleçon bi nag?
Dinaa ko lijjanti après.
Mu ni ko yaay sama saajabaat, woo naa la, woo naa la ñàkk sama.
Waaw Seck, kaay kaay, yow yaa tax ma génnee lii, kaay toog nii. Sa yolos yolos gii daa mel ni sañ-sañ mujjul jàll de. Waa Seck, yow ma laaj la ci sa palmarès, xam naa war naa riche de.
Si, macha Allah, ndax man bëri naa ay jaar-jaar moom vraiment.
Am naa ci ay entreprise yu ma liggéeyee, am naa ay koñ yoo xamante ne moom dama koo rajaxe. Nawetaan yi nag non màbbal naa ko.
Seck, man waxuma palmarès boobu de.
Ah.
Sa palmarès si xale yu jigéen ñi laa wax.
Ah.
Dem yow kat foo dem bàyyi fa sa caleçon.
Yow moom yaa ngi exagéré de, yaa ngi exagéré daal. Oh, loolu moom fougue jeunesse la quoi. Toll ci dox ko, passé ko, bàyyi ko. Après boo nekkee mag da ngay nekkaat ci yeneen quoi. Waaw.
Maanaam li ngeen naan dox sa ndaw daal.
Mu ngi noonu.
Mais li nga wax nii, mbaa xam nga ne da ngaa défier Yàlla?
Ni jooma ñaaw bu ma jaxase ak Yàlla de.
Ah déet, jaxasewu ma leen sax. Seck, Yàlla dafa ni jaamu ma ci bi ngay ndaw, jox ma sa ndaw ma téyel la sa mag. Ah, léegi yow ngeen ne da ngay fo sa ndaw, da nga koy foo daal. Seck, fourneau bee kii tegoon kii ne indil ma ko, indil ma ko moom. Moom rek tegal, tegal, tegal nii, tegal nii.
Xale yi tàng na de.
Waaw. Seck, gis nga xale yi li mu tàngee nii te yaa ngi lool. Lii mooy jeunesse. Gis nga ni mu mel nii, sooy togg ci nga ko mën a togg, sooy ataaya ci nga ko mën a ataaya. Waaye bu xasee ba gëmm nii, li mu mënoon dootu ko mën de. Mooy jeunesse. Gis nga sa àdduna ci bi ngay ndaw nga ko mën a tabax, waaye boo demee bàyyee ba doon mag, la nga mënoon dootoo ko mën de. Léegi yéen ngeen bugg a fowee seen ndaw, bàyyi ci xel. Mooy mag ñi ngay gis rek, yenn mag yi nga xam ne dañoo fooyee seen ndaw, nga leen di dégg ci yu ne, ñuy dugg ci kër jàmbur yeeg yu ne ñu di ko def. Lii mën nga ko delloo fee, boo paree nga naaj. Loolu laal doon doyee.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi fi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sama ñaam ma maa ngi dem sama néeg.
Seck, sa néeg daa am lu la fay mat. Yow dem sa néeg lu si jar tàggoo. Te sa nuyu yu bëri yi nga téye ko, nga mel ni kuy ngénte nii doog a jóge salon.
Pape, man Fana moo ñëwoon kër ga sànq. Di la kalaame si. Nee na danga ko bëgg a maye. Ma ne woon naa ñëw laaj si la ndax waxu xale moom kenn du ko def ci.
Waaw, Fana maa ko bëgg a maye ndax kat gisuma ki muy bëgganteel te jamono ji léegi dafa doy waar. Te Fana toll na ci sëy, moo tax ma ne naa ko maye rek.
Koo ko bëgg a may noonu?
Xanaa si ndax bi jaar fii léegi noonu, si ndax bi loolu di dugg néegam noonu.
Si ndax moom sant ban dëkk la, kii fu mu jógee?
Ah, booy bi nag damaa ragal ni Zimbabwe la booy bii.
Moom nga ko bëgg a may?
Ah waaw.
Baax na si moom, comme Fana moom daa réew rek, du dégg waxu ma. Man de loo def lu ne ànd naa ci.
Loolu laa bëggoon a dégg.
Waaw, baax na si moom. Léegi yow da nga naan si ndax mu wax ay mbokkam mu yónnee si ay mbokkam.
Waaw, baax na, dinaa ko ko wax.
Waaw, baax na.
Ah waaw, bàjjen, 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 mer day giif nag, mer day jeex. Suñu deret la, suñu deret a soxor. Te buñ jàppee jàpp nañu, waaye buñ bàyyee moom lu ñu delloo si du yomb.
Ndaw si ni mu ni ko yaay sama saajabaat, woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootuma ko def.